Jërëjëf mbokk mi, ala kulli xaal gént ñu tijjee la kaso wala gént ñu montel am nay tektal yu am solo yu mata bàyyi xel. Wala kulli xaal ñu jël numéro yi nga xam ne ci lañu envoyé gént yi: 78 443 75 27. Numéro yi képp ku am gént mën nga cee envoyé message vocal, nañ la tontu. Ku am leen lu yitti woon ak tul jëm ci hémorroïde wala ndoxu siti wala leneen lu mel noonu, wala ku am jafe-jafe ci wàllum sëy, moo xam góor wala jigéen, mën nga woote incha allahu rabbi ñu tontu la. Waaye bu dee gént kese moom mën nga envoyé message vocal, ndax gént duñ ko tontu téléphone direct. Wala kulli xaal ki nga xam daa gént ñu tijjee ko kaso, loolu natt bi sun borom nam ma jeexal la, jafe-jafe boo xam ne sun borom dana ko teggil incha allahu rabbi. Ki nga xam nag daa gént ñu mënate ko moom, loolu moom ak jekku la. Jekk gi nag moo xam ci wàllum liggéey wala muy jëflanteek ay nit, ñooñu jekk ko, mu misaal ko ci biir gént, mu gént ñu mënate ko. Kon gént ñu mënate ko moom jafe-jafe la. Waaye gént ñu tijjee kasol tamit natt bu sun borom nam mu jeex la. Kon loolu mata bàyyi xel la baax baax baax. Kon gént ñu tëj la kaso di la fa génnee, natt la boo xam ne sun borom tegoon nal ko, mu namm koo jeexal. Misaal noonu gént gi mel ni dañ la tëj kaso génnee la fa. Ki nga xam tamit daa gént ñu mënate ko, loolu moom ak jekku la, mooy nitan ko doon def dara, loolu dana sotti, wala am ku koy mën ku muy jëflanteel ko ku man ko incha allah.